Tey ñu tàmbali woon sunu visite yi ak maison d'arrêt et de correction. Xam naa ne bu ñu ko waxee, ñu bëri na leen jaaxal, parce que dañuy ne ay prisonniers ñoo fa nekk, mais dañuy wax rek ne que sénégalais ay sénégalais lañ, mu nekk ci prison bi wala mu nekk ci biir wala ci biti. Donc ñun dañoo sant ñaari mission, muy équité territoriale ak inclusion sociale. Loolu mooy waral ñuy wax ne ci laa bokk. Bu ñu nee nag ci laa bokk, mooy njëriñ ci la bokk, handicapé ci la bokk, koo xam ne dafa nekk candidat à l'immigration, koo xam ne dafa nekk migrant de retour, koo xam ne mi ngi nekk ci pensionnaire des maisons d'arrêt, mu nekk ci daara yi, et cetera. Yooyu yëpp dañ leen ci boole. Loolu moo waraloon tey nag ñu am ay série de présence, nekk ñëw ba Diourbel pour taxawu prisonniers yooyu, wan leen ne que ah, ñun kat ñoom naam ñu ngi ci endroit yooyu, mais ñoom seen jëm bopp xam nañ ne que peut-être yenn saa yi juum la, te bëgg nañ tamit bu ñu fa génnee ñoom am ay possibilité de réinsertion ndax ñu bañ a dellu si waat ci wàllu boobu. Nag ñoom ci li ñuy expliqué ne que ñoom ñu ngi leen defal naam ay formation en électricité de bâtiment, defal leen mécanique auto tamit, defal leen yenn formation transformation céréale. Ñoom tamit ñu ngi laajaat yeneen accompagnement lu ci mel ni carrelage ak pavage. Léegi incha Allahu rabbi dinañ def benn programme pour gunge leen ci. Wax nañu tamit ñoom soxla nañu ay accompagnement lu wàllum bu weesoo formation boobu, loo xam ne muy mel ni financement bu permettre leen ñu bañ a dellu si waat. Léegi nag loolu nag muy requête boo xam ne ñun dinañ ci yëngatu, xool ci ak bànqaas yi nga xam ne ñu ngi nekk ci pôle emploi entrepreneuriat pour xool na la ñuy liggéeyloo. Ba ñu jógee ci maison d'arrêt et de correction bi nag, dañoo ñëw fii nii ci ISI. ISI di célébrer cinq promotions, cinq promotions yoo xam ne ñooy génn, ñuy rafetlu bu baax a baax loolu. Ñu am ci nag ne ci cinq promotions yi, les cinq majors, les quatre sont des filles, moo xam ne nag ñuy génn nekk ci weeru 8 de mars bi nañu jugee. Donc ñuy sargal jigéen ñi bu baax a baax. Donc tey jii nii booroon tey ñu ñëw fii def ñëw seetaan si, ñëw fekke teewee seedeel tamit xale yi, wax leen ne que ah, naam ñu ngi leen di graduer nañ leen tey, ñenn ñi sax déjà am nañ liggéey, mais am na ci ñoo xam ne que amaguñu liggéey. Mais ñu leen di wax rek, ñu leen di ñaax ñu gën a encouragé wu, ñu leen ne dañuy dugg ci marché du travail, ñu ànd ceeg vraiment pas-pas, ñu ànd ceeg yar, ubbeeku, xam ne que nag ah, lu bëri am na. Comme ni ñu ko waxee rek, inclusion bi da nga ciy gis koo xam ne que kii njool na, kii gàtt na, kii mën na lii, kii mën na leneen, rek ñu yaatal ko rek.
Tey nag ñun ñoo dalal fii le ministère de l'enseignement technique et de la formation professionnelle et de l'insertion, nga xam ne monsieur Sène, conseiller technique, moo fi représenté madame le ministre. Ñuy dalal aussi suñu DG de 3FPT, parce que xam ngeen ne ñun ay école de formation la. Donc ñun ñoom dañuy jox ñu les financements, ñun ñu former tous les jeunes, ñu jàppale leen, jox leen i métier. Donc tey nag mu nekkoon nag cérémonie bu am solo, parce que ces cinq promotions que nous sommes en train de fêter, qui ont eu tous leur licence et dont li ko gën a marqué actuellement, c'est que parmi les cinq, les quatre, ce sont des filles et il y a un qui est un garçon. Donc muy magnifier aussi le pouvoir des femmes actuellement dans le domaine de la formation professionnelle. Balaa ma ñëw ci, mais ci ñaax bi, dama leen di féliciter d'abord, ndax jàmbaar lañ te xeex nañ te njàng mi métti na. Amaana 3FPT mi ngi leen di dimbale dans le financement, amaana seen parents yi ñi ngi di def tout pour jàppale leen. Ñoom nag ay am na ci ñoo xam ne sax déjà am nañu ay liggéey, ñu ngi liggéey. Ñi nga xam ne amaguñ liggéey, ñu wut pour mën a am ci lu ñu di jàpp ëllëg, te aussi mën a def seen création au niveau de leur entreprise. Loolu am importance la. Waaw, parce que mën nga wut liggéey, mais mën nga joxe liggéey, mën nga am liggéey aussi. Te am na ci ñoo xam ne ñoom ay caméraman lañ, ay multimédia lañ nekk, ñu ñoo yore yooyu, ñoom ñu ngi ci dans les reportages, te foofu lañ génne. Donc Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi daal.